Man sama laaj mooy, depuis Pastef ñëw, ku ne Pastef ne Ousmane Sonko, ku ne Sonko ne Pastef. Donc bi ñu ñëwee léegi, ban impact la ñu def ci la société sénégalaise, ci politique bi?
Politique gu fen mu daan dox lool nag, politique gu fen doxatut léegi Sénégal. Impact la, su ñëpp waxee dëgg rek nit ñi noppale ko. Beneen bi, politique gu manipulation jeex na ci réew mi, parce que ku manipuler ñu woola na la utal lay, boo ko amul tëdd ci kaso gi ñu lay indil añ. Politique gu xaalis jeex na ci réew mi. War a politique indi budget, borom alal ku ne di la jox ngay may nit ñi, loolu yëpp jeex na. Impact bi dafa sauver ay milliards, milliards, milliards ci askan wi. Te impact bi moo tax yenn, moo tax mbay wëndeelu monsieur Jooy mën a relevant, parce que tey ñaari oto yu baax sax mënu koo am, waaye parce que Sonko wan na nit ñi ne politique du xaalis, moo tax mu am benn place Assemblée nationale, député. Xaw ma léegi mu ngi ci kurusi, xaw ma mu ngi ci durusi. Léegi politique boobu Ousmane Sonko génnee depuis l'indépendance, dëgg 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 dëgg, impact boobu def na ko ci réew mi. Muy benn. Ñaareel ba, Sénégalais dafa amoon lu mu manqué ba tax mënut a defar réewam, muy patience. Sénégalais dalay fay fal tey, xaar la tey. Moo tax da ngay gis ko ànd ak nguur ba mu falu benn un an, mu bàyyi nguur gi dem yoonam, parce que woote na ñaari yoon jotuñ ko rek, gedd na. Léegi Ousmane Sonko nag indi na patience ci nguur gi, ba am na ñoo xam ne ba mu faloo ba tey dégguñ ko, te tey leen gën a nekk patriote, parce que gëm nañ ne affaire bi du ñoom, Sénégal la. Impact yi lu ma gis la man ci nguuru Jomaay, ci nguuru patriote yi, ci nguuru Pastef, man gis naa ko. Te ñu bëri tam buñ màndoo gis ko.
Sànq ci réponse yi nga doon répondre ATM, daf ci am bi nga xam ne dala ko laaj, nga ne yooyu Ousmane Sonko la concerné. Ousmane Sonko dafa tege, constitution tege, te Ousmane Sonko mënul ci constitution. Ma nangul la loolu. Mais Ousmane Sonko bi muy wax, waxul en tant que Ousmane Sonko, parce que il était le président de Pastef, moo doonoon njiitu Pastef. Donc li mu doon wax, daf ko doon wax ci kàddu Pastef. Daawul bu daan wax, daawul wax ne man Sonko, sinon da doon wax bu ngeen ñu falee, bu ñu yeggee ci nguur gi, bu ñu loolu da doon tënk Pastef. Donc loo jàng, noo jànge loolu, doonatul Ousmane Sonko sa personne, sinon Pastef.
Ni ma suma tontu bi mu ngi ci sa laaj bi. Lii du Pastef, lii Sénégal la. Lépp lu concerne Pastef, yoonu Sénégal nekku ci. Sénégal xajul Pastef, Pastef a xaj Sénégal. Léegi Ousmane Sonko bu Pastef nag, loolu affaire am la, suma yoon nekku ci. Mais Ousmane Sonko Sénégal ba tey la koy tënk mooy constitution, la koy tënk mooy bëgg-bëgg sénégalais yi, ñi ko bañ ak ñi ko bëgg, ñi mu bëgg ak ñi mu bañ. Te loolu mandute moo koy def, njiit bu jub moo koy def, te koo koy Sonko. Donc mébét bu mu amoon, bëgg-bëgg bu mu amoon en tant que njiitu Pastef, loolu affaire u njiitu Pastef la. Waaye léegi nag premier ministre bépp sénégalais la, nekkatul Pastef. Moo tax du dox ci intérêt Pastef. Bu doon intérêt Pastef, kulunaa yu bari dañuy génn nguur gi. Waaye boo amee compétence set, même bëggoo Pastef, mu bàyyi la fa. Administration bi ñu bari Sonko rek la ñu bañ, te ñu ngi liggéey, parce que bëgg Sonko ak bañ Sonko sa sentiment la yow. Mais nguur gi dafa soxla ay nit yu compétence, te loolu la Ousmane gëm. Léegi nag loolu noonu am mu waxoon ko, bu ñëwee ba ci nguur, ubbi constitution, ubbi fi droit yem ak fi droit mën a yegg, bu mënta ne yow da nga bëgg mu gore ci kàddu démbam yàqal réew mi, wala kàddoom concerné na ko moom mu doxal réew mi. Su boobaa réponse bi en tant que patriote mooy suñu yoon ci waxi Sonko, doxalal réew mi, parce que faluñ Sonko pour Pastef, faluñ ko parce que dafa taaru, faluñ ko parce que Sonko la sant, dañ ko fal parce que dañu am yaakaar ci moom, dañu am yaakaar ne njiit bu jub bu mën a defar réew mi la. Li laa ciy tontu ba beneen ñëw seen sëriñ patriote tontu ci.
Ok, ba léegi nii Serigne patriote moom mooy wax, du Cheikh Ahmed Cissé mooy wax, mais Serigne patriote mooy wax.
Sëriñ la, patriote la.
Ok, mais kii wax nii du sëñ bi, Serigne patriote, maanaam pas Cheikh Ahmed Cissé. Lii laa
Maanaam Cheikh Ahmed Cissé amul.
Lu am.
Sëñ patriote, point point.
Point point.
Ok, mais ku mel ni mbës bu muy jébbalu ci Cheikh Ahmed Cissé la jébbalu woon.
Non, mais mbës musul jébbalu ci man, mbës animateur la. Man ki jébbalu ci man keneen la. Yow nooy nangoo yow sa turu affaire mbës te yow xam nga ne doo mbës. Ki jébbalu ci man du mbës, mbës animateur la. Mën na toog fii ne sëñ bi day duul, mën na toog fii ne koy sëñ bi te du ko wàññi dara parce que animateur la. Mais ki jébbalu ci man kooku du mbës, loolu personnage la.
Ok, bi Pastef
Kon nangul nga ma sëriñ patriote.
Ok, nangul naa la sëriñ patriote.
Waaw, fi nga ma bëgg a dugal ni nga ma fa bëgg a dugalee du baax te yow man maa la mag.
Ok, sëriñ patriote.
Dama la bule nga génn ca xaj.
Sëriñ patriote.
Man ba may jébbalu ci Cheikh Ahmed laa jébbalu. Mbës musul jébbalu. Ka jébbalu xam nga ko, xam naa ko.
Waaw, entre parenthèse, temps yi ki jébbalu nga may woowe, lu waral loolu?
Bëri feem.
Te li ci soof mooy di nga ko baamtu ba ñetti yoon wala lu ko ëpp. Maanaam di ma leeral ni maa ngi lay woowe di. Ok, bi ñu ñëwee léegi dafa am benn livre boo xam ne nii dafa siw loolu, muy livre solution. Livre solution kulunaa yi foo tourné ñu ne livre bi existé wul. Livre solution am, livre solution indi livre solution. Ma bëgg a xam selon Serigne Nandi tey lan moom mooy livre solution, lan moom mooy njëriñam, ak tey jii bi ñu toogee ñoom ci régime bi lan lañ mën a jàppe lan moom mooy livre solution bi.
Maanaam dama bëgg ñu comprendre ne xam-xam ñett la.
Xam-xam ñett la.
Waa, ñett rek la, mënu ko weesu. Du sori, du métti. Li nga xam muy benn façon xam-xam, li nga xam te gis ko muy ñaari xam-xam, li nga xam gis ko dund ko muy ñetti xam-xam. Ba ca gën a wér nag mooy xam-xamu la nga xam gis ko dund ko, moom la ñuy wax xaqul yaqiin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqiin. Léegi nag xaqul yaqiin boobu nag fa la Sonko toll right now. Ok, bu njëkk bi dafa amoon xam-xam rek di bind projet, di bind solution, ci xam-xam la tegu. Sonko di dem di dem di dem di dem di dem ba yegg ci lam doon xam mu di ko gis, muy différence. Sonko bu waxee nag mbaam yi amul xam-xam naan non moom wax waxee rek ne den koy vaar. Damay gis yenn vaaru Sonko ree moo may jàpp, damay xam ne ki koy vaar amul niveau. Yes, léegi nag Sonko mi xamoon gis lam xam dem ba di ko dund nag mu ngi ci xaqul yaqin. Teggil ma livre solution, teggil ma livre essence, livre pétrole, livre Sénégal, teggil ma yooyu yëpp. Xam nga lan nga may tegal?
Lu ma lay tegal?
Sonko bi nekk en action, di def di dindi, am kàddu, doon kilifa. Fii la taxaw ne Jomaay bàyyi ma ma gouverner. Jomaay na ko ministre de l'intérieur ak ministre de la justice ñoo yor réew mi, jëlal. Sonko jël avocat ba, maanaam Bamba Cissé intérieur ci boppam moo ko jàpp, jël jigéen bu compétence jox justice di doxal réew mi. Ñooñu dañoo ñëw, maanaam bañ leen falee balaa ñuy toog leen commencé def effet. Kon nga gis ne ay livre solution yooyu yéen a fa toll ba tey, nekkuñ foofu. Waaw, li ma la wax, Sonko mi amoon xam-xam moo bind solution. Sonko mi xamoon ba gis leneen la, parce que bul fàtte daf doon tuumaal Macky Sall avant muy dugg, mais bi mu génnee lu mu wax Macky Sall amul problème, Amadou Ba la. Kon am na lu mu gis lu mu gisutoon. Léegi nag biñ ko falee ba mu toogaat ba lenqeeku ba xoggaleku ba xam ni mbir mi demee boobu nag du Sonko ñaar yële, kii Sonko xàqul yaqin la, mooy teg action. Moo tax dañoo xamul communication, ñu ne noo Jomaay day dam Scrabble la teg photo wu xam na day photo mu sànni ko. Communication boobu ñi Jomaay doon waxal dégg neen ko, mooy ne yéen a ngi dugalante, yéen a ngi daw, man maay maître de sa maa team Scrabble bi, fu ma neex laay bënn.
Man maay bomb, maa moome maanaam commune du pour yéen. Maa ngi leen gis nag ngeen ci xaccoo non Scrabble nii dane Jomaay da doon communiquer ak ñeneen, ñooñu dégg neen.
Non.
Te Scrabble boobu mu tiim, mën naa ci wax lu bari, mais yegguma foofu.
Foofu sax doguma la, mais ci image yooyu ñu indi, muy image u démb bu Macky Sall ak njabootam ci jamonoy Covid bi ak image u Jomaay, est-ce que benn la? Est-ce que Lido, maanaam niñ ko mën a jànge ci communication Lido, mën nañ koo tëkkale ak Scrabble, ndax niveau yu bokkul déjà?
Non, man awma problème ci Macky Sall lu mu def, awma ci problème, mais dama la bëgg a wan ne Jomaay li mu wane woon message la woon bu mu sànni. Ñi ko moom dégg neen ko, mais xar yi duñu comprendre, ñoom dañuy mbee rek.
Ok, est-ce que doo ko expliquer xar yi ñu comprendre, nga dimbali leen tamit?
Non, mais ñi ma déglu nii bi ma ne am nañu ko moom, ñooñu xam neen, te léegi dina réveiller xel yi, ñu dem ci ñi ko moom. Si Sénégal léegi ci dam yi la ñu toll, ñëpp a ngi calcul, ñii nga Maroc tëdd, ñii nga Canada tëdd, ñii di wax, ñii di yónni, ñii di nangam, ay calcul la. Jomaay na leen man maay maître de jeu, maay président de la République, maa team jeu bi nii. Message fort la pour gars yi, mais ku nandu nandu. Léegi nag ci diggante message bi nag, xari ñoom ñu ngi mbee rek di indi image yi démb ak nangam. Man nandite laa nekk ma foofu, yéen mbee leen, ñun ñu ngi feneen.
Xar yi ñooy ñan? Ñoom ATM?
Waaw, ak ñu mel ni yow, ñun ñëpp xar ngeen. Ñun ñooy patriote, yéen yéenay xar yi.
Ok.
Képp kuy mbee ci mbirum Sonko ak Jomaay, xar nga.
Ok, selon Serigne Patriote.
Waaw.
4000 cadres, lan lay représenté ci réew mi? Lan la représenté ci Pastef?
Xam nga Ousmane dafa bëgg turu Yàlla, daf daan wirde Yàlla tiif lu bari, te turu Yàlla boo koy liggéey dafay saf sa làmmiñ, mais bu yàggee day saf sa xaal, saf sa xol. Moo tax bayre bi jaaxal nit ñi, du lu ko sëriñ sangee, du lum donn, du lu ndeyam liggéey, jaamu Yàlla gu Yàlla nangu la. Loolu dam damu latif lay junj rek, mooy 4444, mais mu damm ko ne leen 4000. Mais dama la bëgg a wax ne suñ ñëwee ba ci cadre, 100 000 cadre leen am. Cadre yooyu noonu Jakarta man yaa ngi ci, ndax ki juddu ci kër amul dara, mu lijjanti ba am weloom, di dem liggéey, di ñëw téye ngorom, fu Sénégal soxlaa mu taxaw, kooku cadre la. Ki nekk ca daara ja di jàngale Alquran, di sonn ci doomi jullit ñi, lu mu am jël te du taxaw bunti kër kenn, kenn mënu koo jënd, kooku cadre la. Influenceur bi nga xam ne gisoon na fi ay millions bañ ko ngir pot projet bi, kooku cadre la. Mbër mi nekk ci làmb ji, mbër yi di mos mu bañ, kooku cadre la. Boo boolee cadre yii nag dafa bari. Ak xam nga olof bu lay wax lu bari daf naan 4000 ay junni, mu ne leen 4000 cadre cax la pour yéen ngeen jàpp ci 4000 cadre, mais 4000 cadre yi amul fu ñu leen bind, amul liste bu leen wane, waxin la ci jeu politique mu leen di wane am nañu 4000 cadre, mais cadre yi ëpp na ko. Cadre yi ay maire yi baykat yu mësta liir ñu ngi ci, parce que cadre mooy noble, mais idiot sax mën na doon cadre bu fekkee diplomate rek la. Idiot, an idiot can have a diploma from one of the biggest university, mais cadre dëgg bu Seydina Ousmane di wax, non, du bii, du yéen lu ngeen ko fokk, du loolu. Yéen nag jàpp leen ci 4000 cadres yi parce que daf leen xam, da leen di sexal ngeen di mbee mbee yi, moom mu jàll di dem. Noonu rek ngeen ko mës a jàppee. Waaw, Sonko moom jeex na, jeexal na moom kay, nit ñi fàtte nañ ko moom kay, yéen la ñuy fàtte.
Ok, ana li ngay wax ñi nga xam ne tey ñu ngi jàpp ni Sonko ku sell ki, maa ngi jéggul, ku sell ki, tàmbali na campagne am, ñu ni lii am Italie campagne la, li mu génn wax yëpp ñi ñuy tooñ naan dafay clamé ak yooyu, nee nañ yooyu yëpp dafay diaboliser son excellence Diomaye pour moom victimiser wu, mu mel ne bokkul ak ñoom, pour ut yoonam 2029 mu ñëw samp. Tey ñi nga xam ne nii dañoo am xel yu ñaaw yooyu ci ko sell ki la, loo leen di tontu?
Dara. Xam nga tey su fekkee ne yow mosoo bëgg Sénégal, lu nekk da nga koy campagne, bu koy liggéey da nga naan day campagne. Xam nga tey Yàlla ni mu neexee, Baye Fall bi ko dund bay mbëkk miir yi, boo ko dund da nga naan dafa dof, ay raba ko jàpp. Kii di liggéey réew mi nekk ci service yu Jomaay, Jomaay di liggéey réew mi nekk ci service yu Sonko.
Nga gis leen, xool leen ne dañuy campagne, lan laa ci mën? Dañuy liggéey. Nga ne noonu noonu, ñii dañuy campagne, munuma ci dara. Man loolu duma ci leeral dara de, dara laa ci dul leeral.
Ok, dayo ku sell ki, dayo maanaam Seydina Ousmane Sonko bu sell bi, ki nga xam ne moom moo ñëw. Mën naa wax sax ne jeunesse bi demoon nañ ba bàyyi woon nañ di wax ci politique. Seydina Ousmane Sonko ñëw dugalaat ñu ci politique, maanaam par amour. Ku sell ki, ku sell ki, ku sell ki rek nga doon dégg. Mu nekk di xeex, wax nga ko sànq ci say biiri wax, ñu koy buntu xatal, di yàq yoonam, di ko galgal ba mënatul doon président. Moom mu taxaw, moom ku sell ki, joxoñ na diw mii laa bëgg ngeen fal, ñu fal diw moomu. Tey bu ñu demee ba benn moment affaire yi dëgër, affaire yi xaw a ñaaw, mu génn, xam nga, mel ni kuy jooytu, mel ni ku bokkul daal ci gouvernement bi, te moom mooy le président. Est-ce que loolu du moom mooy premier ministre? Est-ce que loolu du daw nag en quelque sorte responsabilité?
Non, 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 xam nga moralu président dafa am lu muy nangul réewam te warut leen ko nangul, te loolu gis nga ko ci président Macky Sall. Xam nga ne am na lu mu doon nangu, waru ko nangu. Gis nga ko ci Abdoulaye Wade, parce que yaa jiite réew mi. Président Ousmane nag moom dafa jàpp ne lu jaaduwul jaaduwul. Mu wax ko fam ko war a waxee, fajuwul. Mu wax ko nam ko war a waxee, fajuwul. Mu wax ko ci biti, mu faju. Du daw responsabilité, mais wax naa la yow, xam nga ko, xam naa ko, wax dëgg yàqul xarit. Waa léegi nag Sonko wax Jomaay dëgg, Jomaay nangu ko. Ma yëgal la ne Sonko mooy gouverner léegi. Poste yi am solo yëpp, Jomaay daf ko ne tànnal ki la doy yow, nga jox ma ko, ma fal ko. Mu jox ko ko, mu fal ko fa. Loolu la rek. Donc Sonko du mun a daw responsabilité, ndax moom mooy nguur gi. Sonko bu dee woon sax ci biir bàmmeelam mooy nguur gi, waxuma la ak muy dund. Moo joxoñ na fal leen, ñu fal. Kenn falul Jomaay parce que daf la neex wala dafa am xam-xam wala da nga ko bëgg. Da nga koo fal ngir Sonko moo la ko joxoñ. Kon responsabilité Sonko la Sénégal di wuyoo ba beneen élection. Mu neex Sonko, mu naqari Sonko, mu neex Jomaay, mu naqari Jomaay, mu neex leen yéen xar yi, mu naqari leen yéen xar yi, moom mooy wuyu.
Ok, moom mooy doxal, moom mooy gouverner actuellement, mais ñi mu fal kulunaa yi nga xam ne ñoo nekk ci biti, ne dafa am ñoo xam ne da leen a fal pour utiliser leen, ndax da leen a bëgg a manipuler, gérer moom lu ci mel ni tey justice di buum di bummi. Tey loo ñooñu loo leen di tontu?
Lan ci?
Maanaam nguur gu bees gi mu fal, par exemple, ku mel ni ki mu jox justice bi. Kulunaa yi ñu ne daa fal kooku pour mën koo manipuler, muy doxale nu mu ko neex ci justice.
Waaw, loolu de leen bëggaloon Seydina Ousmane, mu fal koo xam ne dina bokk ak moom xalaat, bokk ak moom bëgg-bëgg, bokk ak moom gis-gis, nga xam ne luñ songandoor daan ko. Su fekkee ne nag cas bi noonu la demee, kon ñun patriote yi dinañu jàpp bis pour jubiler loolu, incha Allah. Loolu rek leen mës a bëgg, koo xam ne bu Sonko, maanaam bu téyee galaas nii, Sonko ne lii dafa tàng, mu ne ko wax nga dëgg, dafa tàng. Bu Sonko ne xonq na, mu ne ko cur, ñuul na, mu ne ko fukk.
Foofu la niveau bi toll.
Maanaam boo melee noonu ci Sonko dafay baax, parce que Sonko mooy ki baax ki nga xam ne du la digal lu dul njëriñ réew mi. Bu fekkoon ne benn nit mën na doon mën na yor réew mi yëpp, Sonko leen koy jox rek, ñëpp toog di ko seetaan. Kon képp ku muy liggéeyal da nga war a wuyu ci Sonko. Su xoolee xoolal, su gëmmee gëmmal, bu joxoñee demal, bu taxawee taxawal. Bugguñ la yow, gëmuñ la, xamuñ la. Su dee xam-xam am na ñu la ko ëppoon toog fi te réew mi doxul. Ñun Sonko la, Sonko mën a comprendre nga de. Maanaam Sonko mooy rond point bi, yoon yëpp fa leen war a jaar dem, kuy ñëw it fa nga war a jëm. Waaye ministre boo xam ne Sonko day teg kàddu, nga teg kàddu, bugguñ loolu. Xam na comprendre nga de.
Maanaam
C'est que c'est-à-dire leen ci soxlawut, bugguñ ci c'est que c'est-à-dire. Sonko moo ñëw ne weex na, nga ne tar, lu lii rek leen soxla.
Ñuul na, nga ne kukk.
Xonq na cur, point, lii rek la. Nooy na, nga ne nepp.
Dafa dëgër nga ne ko këj. Parce que moom mooy centre bi ñu am yaakaar ne dina doxal Sénégal. Ki ko doy moom Sonko doy nañu. Ki mu bëgg bëgg nañ ko.
Tey ku xam régime bii fi toog xam ne ca jamono yi muy xeex, li ëppoon ci xeex bi ci réseaux sociaux yi la woon. Ñoom bu ñu daan musaana bëgg a dénoncer benn affaire, dañ doon taal live fi ci réseaux sociaux yi. Ñi leen doon topp dañ doon taal ci réseaux sociaux yi. Façon wax bu ne jub na fi, façon defin bu ne jug na fi. Mais bu ñu demee tey ba mu mel ni réseaux sociaux yi dafa danger la, wala dafay yàq, wala dafay saboote, ba tey ku mel ni ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci médias yi tey nekk ci kaso bi, ñu jàpp leen, ñu bëri di laaj ba léegi xamuñu lu tax ñu jàpp leen, wala jàppuñu leen jàppin boo xam ne nii jaar na yoon, wala waruñu leen woon jàpp. Tey ñoom seen taxawaayu démb ak seen taxawaayu tey, noo ko jàppe?
Xam nga, Yàlla du tëj buntu tëj palanteer. Den aaye woon Seydina Ousmane télé yu mag yi, rajo yu mag yi, mu dem Facebook, réew mi fekk ko fa. Léegi nag Seydina Ousmane dellu na RTS, réew mi demaat RTS. Wala yëguloo loolu? Programme RTS léegi ay seen journal ay 100 000 personnes a koy seetaan. Nit ñi bàyyiwaat neen réseau yi, ñu nga fa. Réseau yi dañuy ñëw di digérer, différu, divertir soog yooyu, mais ñu nga RTS di déglu rajo bi, di déglu xibaar yi, di topp RTS, parce que dañ ñu ko aaye woon, ñu gedd RTS daanu ñëwaat neen. Ay ma réseau yi nga xam ne ay dof rek a fi ne, nekkuñ foofu de, ñu ngi RTS léegi, dañoo dellu microbe bi, ñu nga waat foofu. Lii moo xew. Su fekkee ne yow yaa ngi ci réseau yi ba tey, je suis vraiment désolé, mais nekkuñ foofu.
Ok, ñi ñu ci tëj ndax dañoo joxe seen opinion te régime bii toog tey démb daa yàgg a xeex liberté d'expression, ku mel ni Abdou Nguer, ñu koy ñaanal jàmm, ku mel ni Badara Gadiaga ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu nga xam ni dañ leen jàpp, ñu jàpp ni nañ leen jàppee justul ndax liberté d'expression la, saaga ñu, waxuñu lu ñaaw. Loo noo jàngatee situation boobu?
Xaste ak réew ak yabaate ak liberté d'opinion du benn. Ku ñuy fay di ko yónni muy xas ay kilifa ak liberté d'opinion du benn. Koo fi xas, def diffamation, wax sa mbiri yabaate, ñu jàpp la, def la nañ defoon Cheikh Ahmed rek, nga tëdd tuuti noppale ko, jël repos benn 6 mois bu dëgër. Boo génnee réglé ñu bala, boo réglé ñu delloowaat la rek. Liberté d'expression, Madiambal Diagne ngi si chaque jour da ngaa gis ñu jàpp ko, mu ngi wax lu ko neex.
Madiambal nag Madiambal daa mel ni bant bu gudd lañ koy laale.
Cheikh Yérim Seck mu ngi wax lu ko neex.
Cheikh Yérim daa mel ni daa xam.
Dafa daw, na ñëw Sénégal.
Ah, Cheikh Yérim bi mu jugee Sénégal yàggul de.
Waaw, dafa daw.
Ok, kóllëre tey ñu wax Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dafa am ñu mu àndoon ak démb ci xeex bi, ci combat bi, ku mel ni Barthélémy Dias, ku mel ni ki daan xorom Assane Diouf, ñooñu ñëpp àndoon nañ doon xeex. Tey seen diggante ñaaw na, ñagas na. Noo mën a jànge loolu, ñi àndoon démb xeexoon benn cause bu noble, macha Allah, tey ñu duuloo, kii jaar fii, kii jaar fee, ñu mel ni sax ba day nduru noonoo?
Nit ñu ànd lu ne dafa am lu leen boole, ñu tàqale ko lu ne dafa am lu leen tàqale. Socialiste mënta ànd ak révolutionnaire. Sonko du socialiste, révolutionnaire la. Pour man tontu bi gën a rafet mooy Barthélemy socialiste la, Sonko révolutionnaire la. Nekkut fi ci yenn parti yu kenn xamul, moom patriotisme la woote. Munuñ ànd. Na kii dem doon socialiste wuti wërsëgam ci réew mi, kii doon patriote doxal réew mi, la vie continue.
Maanaam bu ma la déggee, nit ki selon situation bi nga nekk, li nga soxla, mën nga ànd ak nit ki xeex, bu ngeen paree ci xeex boobu ku nekk dem yoonam.
Mais Barthélémy Dias amoon na temps soxlu Sonko, parce que daf daan toog ne suma doomu ndey wax naa ko nangam, su defoon nangam, su def nangam. Amoon na jamono Barthélemy soxlawul Ousmane Sonko, mais léegi nii nag Sonko soxlul Barthélemy nag. Àdduna noonu la, bul buy tourné la. Xalaatu Barthélemy, xam-xamam ci politique, su doon dëgg la, Sonko génnagut kaso. Waaye nag Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Yàlla toggoon na ba teg Barthélemy ci situation bii mu ne tey, teg Sonko ci situation balee mu ne. Gëw ma ne kenn ci ñoom ñaar bon na, kenn def na dara. Non, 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 seen intérêt àndatul, seen intérêt moo bokkatul. Politique amul xaritoo bu sax, amul nooneel gu sax. Ñi ànd léegi di xeex, mos nga no mosoon nga foog ne dinañ xeex?
Déedéet.
Ah, politique noonu la demee. Man sikkaluma Barthélemy, duma ko waxal lu bon. Sikkaluma Seydina Ousmane, duma ko waxal lu bon. Pour man seen intérêt moo àndoon. Jamono bañ doon xeex, Sonko soxla woon na jàmbaar bu mel ni Barthélemy, ku sañ, ku am fit, ku xam Ndakaaru. Barthélemy soxla woon na ku am popularité, ku nit ñi bëgg déggal ko ni Sonko. Dañoo bokkoon intérêt yu ànd. Ñu dem ba Sonko nekk kaso, balaa muy dugg kaso Barthélemy am benn position, bi mu duggee kaso Barthélemy am benn position. Ci ginnaaw gi Sonko génn jiite réew mi, Barthélemy mën a tudd ànd ak ñoom parce que dafa am benn moment bu mu bàyyee woon parce que gisul boppam ci ànd bi. Sonko tam dem ba jiite nguur, da ko soxlaatuma la, ku ne doxal sa bopp wuti Sénégal. Noonu laa ko gisee.
Ok, sànq laal nga ko ci bi la ko ATM laajee muy 1000 milliards. Yaakaar nga ni 1000 milliards yooyu franchement existe na ak ba xam mën nañ mën nguur gi mën na koo récupérer waat delloo ko ci nguur gi?
Li ma ci gëm mooy moom Seydina Ousmane mi yëkkati làmmiñam tudd 1000 milliards, neen tey may ko temps fa muy mujj ak 1000 milliards. Ku am xel mu rëy, xam-xam mu rëy nag ba ci xam lu leer, bu la neexee yow nga wax, waaye man fi ma toll ban mooy moom wax na ko rek, dëgg la, aw ma xalaat su ma bugguma xalaat. Léegi nag dëgg gi nan la dëggee, kañ la, naka la, maa ngi koy déglu moom mi ko wax, falaa ne.
Réew mi am na opposition wala boo considéré nga leen opposition wala yor nañ dayo opposition?
Non, li tax mooy am na ku am alal lool te ñeme ñu to wax, mu ngi noppi. Am ku war a wax, wax ji arrangé wu ko, mu noppi. Am ku waroon a toog xeex daaw. Am ku tekkiwul dara, ñu koy gonfale muy wax, ñu yóbbu kaso mu tëdd. Kan mooy opposition bi ci réew mi actuellement koo xam ne bu élection taxawoon ñeme nga koo sànni sa carte ne day daane ñi? Kan la? Amu fi. Man mii ak yow mii kañ ànduloon muy Amadou Ba du wax, moom mu ngi toog ne pat nag mel ni nekkul ci réew mi. Te ñun moom leen ngemboon. Mu ngi dund de, mu ngi ci réew mi nopp wax arrangé wu ko, noppee ko jik. Waa léegi yow da ngay ànd ak Amadou Ba, ma ànd ak moom, mu noppi nga wax, ku may waxal ak lan lay wax ci moom? Man kay dama ànd ak yow, jiitul ma topp la. Yow jiitu woo, yaa ngi toog noppi, man ma war a wax lu may wax léegi. Léegi suñu mënee waxal lu may wax ci Amadou Ba. Macky Sall la nekkul ci réew mi. Waa ku nekkul ci réew mi nu ma koy xeexale? Kay kay ñu xeex. Yaa doon président, bëgg nga réew mi, ñëwal. Man Macky Sall rek laay topp, mais ñëwal ñu xeex. Yow nga toog Maroc di dem Nations Unies ñibbi Maroc, man nga bëgguma xeex, ku ma xeexa? Xanaa kay bu dee yow laa xeex sa bu guddee war naa la rendre compte na la président lii laa def ma lay fekk. Ah, Barthélémy mu ngi ci kaw balcon bi, est-ce que wàcc na? Xam nga yooyu yëpp problème la. Léegi nag man fi ma toll man mooy comme Amadou Ba ngi noppi, Macky Sall dem na, maa ngi ci Ousmane. Maa ngi ci Ousmane de. Waaye bu Macky ñib si woon nag Amadou jóg, ah, ñu xam ne am nañ jàmbaar. Amadou dafa noppi, man xaw ma dafa muuma, xaw ma lan. Macky dem na, kañ lay ñëw? Yow kañ la Macky Sall war a wàcc Sénégal? Doomam takk na jabar, ñëwut. Waaye léegi man damay xeexal koo xam ne yaa ngi toog Maroc sa kër, nekk sa jàmm, gisuma la. Léegi ay audio lay yónnee, woote ci groupe WhatsApp yi. Amadou Ba ne ci réew mi mel ni niw niw buñ sul, waxu dara. Man ma war a wax, man maa ngi ci Seydina Ousmane ak Diomaye Faye.
Mais Barth mu ngi def tour Europe di sensibiliser gars yi, di wane boppam, di kii. Noo gisee opposant?
Man Barthélémy daf ma neex personnellement, dama ko bëgg, dafa am lu ñu nuróole, mais gaw ma ne mën na jël réew mi.
Situation mën na jur Barthélemy jël réew mi, mais normalement, politiquement, Barth mënta jël réew mi ci carte.
Ok.
Suma xalaat la nag.
Normalement Diomaye waroon naa jël réew mi.
Situation moo créé Diomaye.
Waaw, mais situation boobu kon mën naa créer waaji Bart.
Lii laa wax di, yaa nga bëgg a mel ni ATM.
Jërëjëf.
Dama ne normalement.
Damaa bëgg mu leer rek.
Non, leer na nañ. Dama ne normalement Barthélemy mënul nekk président ci réew mi. Mais situation mën na jur nit ñi fekk Barthélemy Mermoz, mu ñu fekk Barthélemy Mermoz na ko kaay nekk président. Loolu mën na nekk, mais situation boobu nag 20 ans lay jëlan. Nit ñi balaa ñoo suur Sonko bay yegg ak moom ci génnal pale. Ah, du léegi de.
Maanaam kon 2050 yi yow danga koo gëm.
Non, Sonko dafa baax rek, dafa bañ ngeen découragé rek, moo tax mu ne 2050. Mais nguuru Sonko gu jeex, di nga gudd fan te doo ko fekkee de.
Mbaadu daa nar a mel ni Diouf so que la nu mu tudd Senghor ak Diouf boo boolee.
Non, loolu dafa gàtt. Senghor ak Diouf dafa gàtt. Abdoulaye Wade 2000 la ba 2022, 22 ans la fi Abdoulaye Wade def, parce que Abdoulaye Wade ay Macky Sall. Senghor mooy Abdou Diouf. Loolu dafa tuuti. Mais Sonko dafa bañ ngeen xataraayu di rey seen bopp, mu ne leen 2050, mais loolu gàtt na de. Imagine tey Diomaye dóor deux mandats, Sonko war a ñëw, El Malick ñëw, loolu ñaata at la? Suñ paree nag, 4000 cadres yi ngeen di wéy, xale yi màgg, ñu yar leen ci patriotisme, ñu war a jël réew mi. Opposant bi am sa du paay yi te bëgguma wax leen nag leneen.
Yow dëggantaan Njaay, gëm nga ni Jomaay dafay am deuxième mandat?
Hmm?
Su diggante Yàlla, gëm nga ni Jomaay day am deuxième mandat?
Walaay, gëm naa ko, wax naa ko ci suuf ñu bari yee, gëm naa ko sérieusement, barke Cheikhou Tidiane, gëm naa ko te mun naa la wax raison bi tax.
Ban raison moo tax?
Fii ba beneen élection, opposant bu am doole bu mën a jàkkaarloog ñoom amu fi, parce que kenn ku ci nekk sa dossier ci ron table bi, te sénégalais ñemewul kaso, parce que boo duggee kaso sa mbooloo wàññeeku. Kaso rapport rek la jig ak politicien bu ñu tooñ, waaye politicien boo xam ne sa dossier ngi tegu, yow da ngay noppi wala ñu woo la. Président du la gaawoo premier mandat, bu la reyee rek mu jur beneen opposant bu ñu xamalul dara. Dala koy yónnee sa IG ba nga xam ne am na lu xew, ñu ne patt, nga ne patt. Moo tax maanaam politiciens yu bëri ñu ngi ci réew mi noppi. Xam nga lu Sonko def? Dafa yónnee IG dossier yépp original yi, copier, ñu xool, Sonko xool, mu bàyyi, ñu toog noppi, mu noppi. Soxla wuñ leen deuxième mandat ba leen soxla. Léegi nag bu ñu demee deuxième mandat, fileeg foofu benn politicien mënul fee juddu ba daane ñi. Mais deuxième mandat bu ñu fa yeggee, Diomaye gagné foofu nag, sénégalais dinañ commencé na non, mënuñ leen a may temps, yéen a waxoon lii, yéen a léegi waa APR rek kay wax, yéen a waxoon 2 mois, yéen a waxoon nam nga ñooñu bëriwuñ, minorité leen, APR bëreetuñ, ay ñeenti live rek, ñetti TikTok, bëriwuñ, seen nombre bëriwul. Léegi nag bu ñu yeggee deuxième mandat, foofu la réew mi di ñàkkee yaakaar wala seen yaakaar di dëggu na noo doyal neen, nguur gi commencé tas, ña ñu wàcce woon beneen opposant juddu, ñi ñu képp seen dossier nii créé keneen keneen. Su boobaa mën nañoo wax deuxième mandat bi dina tar wala du tar, te Jomaay day wàcc. Jomaay bu wàccee, kan lay fal? Foofu la coow lu nekk. Mais deuxième mandat moom, suma diggante ak Yàlla, man gëm naa ne Jomaay da koy am mu yomb comme nii. Man loolu laa gëm. Li tax ma gëm ko mooy ñi ko war a mën a daane, kenn ñemewut a taxaw. Bu fekkoon ne dem nañ ba 2019, Amadou Ba ak Macky Sall jubawaat, Macky taxawaat.
Macha Allah.
Mais Amadou Ba ak Macky Sall, kañ la ñuy juboo ak ku koy dox ak lu tax ñu war a juboo? Macky Sall buy taxawaat, ndax day wàcc campagne si? Bu wàccee, ndax day dem këram wala day dem Rëbës? Xaw ma. Donc kon ban politicien moo fi mën a juddu, màgg ba jël xolu sénégalais, am yaakaar ci moom, mën a campagne, mën a def lépp ba jël nguur gi 2029? Ban politicien la?
Ok, récemment gars yi woote woon manifestation, ñu jox leen autorisation ñu manifester wu. Mën nañ ci jàng ne opposition moo fa nekk, mën nañ ci jàng ni pues ñenn ci ñoo xam ne ànduñoo ak régime bi fi nekk, ñoom ñoo fa daje woon. Abdou Karim moo ko jiite woon. Tey nu mu tuddati, manifestation boobu, naka nga ko jànge ak est-ce que xaaroon nga gouvernement bii fi nekk tey jox ñi jox ñi autorisation pour ñu manifester wu, wala daa am lu ñu doon natt?
Dafa am point bu am important boo bàyyi. Bi nit ñi daan génn di marché, xam nga kan moo doon njiit bi?
Moom mi woote tey.
Ousmane Sonko moo doon njiit bi. Nit ñi xam fuñ jëm, xam mooy kan, muy takku di ànd ak ay garde ñëw. Waaye ñi ku jiite nga ne Karim Xrum Xax, Ameth Ndoye, Gaynde Macky, ñi de laa gis ci kanam. Nit ñu baax leen. Ñi ma tudd yëpp dañoo baax.
Abdou Mbow nekk fa woon wala?
Kirikou mu ngi fa woon. Ay nit ñu baax la ñi ma tudd nii, yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Attention, Moustapha Diakhaté mu ngi fa woon.
Moom yàlla na asma bi wér te bu mu delluwaat kaso. Donc ñii ñoo ko jiite. Léegi bu élection amoon, koy taxawal ci ñi jiite woon marche bi. Moo tax amul njëriñ. Waaye bële nag da nga daan ñëw fekk ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ñoom Déthié Fall, ah Khalifa Sall, isu Aminata Touré, Aïda Mbodj, Diomaye, Sonko, El Malick Ndiaye, Fadilou Keita, ñëpp taxaw day dëkkala na nga gis lii mooy mars, ay ponk la ngi nii. Waaye Ahmed Ndoye, Kirikou,